Bu fekkee ba nga xam dëgg-dëgg kan mooy Xaadimu Rasulullahi, demal ba Makkatal Mukarrama, nga bind fa sa bataaxal, jox ko Muhammad Ben Salman bi nga xam ne mooy seen yàlla, nga ne ko leetar bi Xaadimu Rasulullahi moo ko moom, ci Sëriñ Muntaxa lay jëm si, ni ko sa maama ko moom. Bon, sama gars yi, nii naa leen, bëgg leen, siyaar leen. Ndeysaan, sama gars yi, déglu leen ibaadu yi. Soo ibaadu yi soxar nañ, subhanallah.
Anas ibnu Malik, suñ ko waxee, mooy Xaadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alxaqiqi, mooy dëgg-dëgg Xaadimu rasul. Anas moo liggéeyal yonent bi 10 ans, moo tax mu mérito Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñuy wax Xaadimu rasul mooy Anas ibnu Malik. Bi mu amee 10 ans, yaayam mi ngi tudd Ummu Sulaym. Yaayam mi ngi tudd Ummu Sulaym. Ummu Sulaym, Malik ibnu Nadr, Malik ibnu Nadr moo nekkoon borom.
Bon, sama gars yi, ñoo ko déggandoo. Ndeysaan, lii leen Sëriñ Moussa Ka naan borom xol bu gumbaaraw, borom gët yu fettagut. Xam nga nee nga Anas ibnul Malik mooy dëgg dëgg Xaadimu rasulullahi, parce que liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at. Mais Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane nag ak Seydina Ali, ñi toog jotaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ay amirul mu'minin ginnaaw yonent bi, ñooñu ay lan lañ? Kon gis nga, pour nga noppalu, Xaadimu rasulullahi garaat la Sëriñ Tuubaa la ko rasulullahi takkal. Xusuur yi xallat la wax, wal ahli anni tafarruqan li matxi lasi anhul matihul xasiiru. Ay këram daa gent ak njabootam tasaaroo ngir lan? Ngir bëgg gi mu bëgg ak liggéey gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, Sëriñ Tuubaa mahat la wax: mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbul maaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fiddaau lahu habdan qadiman lahu muskaana li zanada. Bu fekkee ba nga xam dëgg-dëgg kan mooy Xaadimu rasulullahi, demal ba Makkatal Mukarrama, nga bind fa sa bataaxal, jox ko Muhammad Ben Salman bi nga xam ne mooy seen yàlla, nga ne ko leetar bi Xaadimu rasulullahi moo ko moom, ci Sëriñ Muntaxa lay jëm si, ni ko sa maama ko moom. Leetar bi Sénégal lay ñibbisi. Gis nga, keroog ba lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant, fépp mel ne làmbaay, Cheikh Bamba moo jóg daal di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla may saafixu kullu jiili, may Xaadimu rasuli fii suudaani, may rammu xarnu bi ani niiraani. Gis nga, lislaam ji sànku ji na woon, Bambaa ko def ci biir yi noonu. Benn sëriñ moo fi ne woon te moo di Xaadimu rasul. Gis nga, fan yee ca Ndar, koo def sëriñ danaa la man duma sëriñ, dootuma wóoteeti sëriñ ku dul Bamba Xaadim rasul. Bàjjo ba dal ni laa yesul abdal illahi wa rasul. Cheikh Bamba moo di seen dalil ba jëm te yàlla ak rasul. Bégloo na bur yàlla keroog, cagal na njool Makka keroog, yëkkati alquran keroog, taxaw di Xaadimu rasul.